Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Gannaaw bu ñu santee sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi amaat yéene dellusiwaat ci jotaay fàttaliwante bi ñu baaxoo di ànd ak yéen ci téere Yàlla bu màgg bii di Alxuraanul Kariim. Tey di fukkeel ak ñetti jotaay, ñu ngi taxawoon ci aaya 67 ci saar bi di suuratu Ali Imran. Gannaaw aaya 66 bi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala mu ngi ci wane ne ki gën a yee ci nit ñi ci Ibrahim mooy ñi ko toppoon ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak gaa yi ko gëm. Ndax naa audu billahi mina shaytaani rajim. Suñu Borom mu ne: inna awla nnaasi bi Ibrahima lalladina tabauhu wa hada annabi walladina amanu wallahu waliyul muminin. Naka ki gën a yee ci nit ñi bi Ibrahima ci Ibrahim, lalladina mooy gaa yi nga xam ne tabauhu ñoo ko toppoon, wa hada nabiyu wala wa hada nabiyu ak bi la yonent, walladina ak gaa yi nga xam ne amanu ñoo gëm de. Wallaahu Yàlla nag waliyul muminina mooy méngoo ñi gëm ñi. Su Borom nag nettali, waaw, su Borom nettali ne am na ci kuréel ci ñooñ ahlu kitaab, ñoom seen mébét yépp mooy réeral jullit ñi. Waaye nag jullit ñi fekk ñu ngi téye ci njàngaleem Yàlla, ñoom duñu réer. Su Borom ne waddat sopp na taifatun kuréel min ahlil kitaab bi ci ñooñ téere yi, law yudilluunakum suñ leen réeraloon, law su fekkoon ne yudilluunakum danañ leen réeral. Waaye wa maa yudilluuna di ñuy réeral illaa anfusahum lu dul seeni bopp, wa maa yashuruun waaye du ñu yëg, du yëg ne ñoom seen bopp la ñuy réeral. Jàpp nañ ne la ñuy def julli ñi lañ koy def, waaye seen bopp lañ koy def. Su Borom wala nag ne yaa ahlal kitaab, yéen ñi nga xam ne yéen lañu wàccoon téere ci seen kaw, yéen ñi ñu wàccoon téere ca ñoom, li ma takfuruuna lu tax nga ñuy weddi bi ayaatillaahi ci aaya Yàlla yi, wa antum te yéen tashhaduun yéen a ngi seede ne aay yi ci Yàlla bàyyi ko. Ndax nim nekkee ci seeni téere nañ ko jàngalee noonu la ñëwee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay téere. Su Borom wa ne yaa ahlal kitaab, yéen ñi wàcce woon téere ci ñoom, li ma lu tax talbisuuna nga ñu lëntal alxaq dëgg bil baatili ci neen, wa taktumuuna nga ñu nëbb alxaq dëgg, wa antum te yéen taalamuuna xam ngeen ne lii mooy dëgg de. Waaw, ndax ñoom biñ jëlee ay caaxaan ak neen boole ko ci seen téere ya ne Yàllaa ko wax, te Yàlla dana ñëw mu gën a leeral lu mel, yokk nañ ca bind ca ne lii ci wax Yàlla bokk te Yàlla wax. Su Borom yedd leen ba leen de tax ñu nëbb dëgg, te xam nga ne lii mooy dëgg, mooy Yonent bi alayhi salaatu salaam dëgg la, ay melokaanam Yàlla moo ko jàngale ca Tawraat, jàngale ko ci Injiil, jàngale ko ci téere yi leen jiitu woon. Wa qaalat wax na taifatun kuréel min ahlil kitaabi ci ñooñ téere yi, wax seen mbokk yi ne leen aaminu gëm leen billadi ci li nga xam ne unzila ñu ngi koy wàccee wala wàccee nañ ko ala alladina ci gaa yi nga xam ne aamanu gëm nañu wajha nahaari ci commencement bëccëg, wakfuru na ngeen wit nag aaxirahu sa mujj bëccëg bi te mooy ngoon, laallahum ndax ñoom yarji'uun ñu dellu de on gannaaw seen diine. Palaan la boo xam ne yahud ak nasaraan ñoo ko tëraloon, wax seen mbokk daal nañ ànd ñun ñëpp suba teelee ñun ñëpp ñu ne bokk nañ ci diine Muhammad, ànd ak ñoom dem ca jàkk ji julli suba. Waaye su ngoonee jotee ñun ñëpp nañ buur génnaat ci. Su ko defee yi waa Màkka yi nga xam ne ñoom dara mos a wàcc ca ñoom, mu ne ñaan waaw yahud ak nasaraan yi nga xam ne ñoom la diine wàccal ci ñoom ñu xam dëgg, su fekkee daal dañoo dugg ci diine ji génnaat ci daal, kon dafa am ayib bu tax.
Dafa manqué manqué bu tax loolu palaan la woon boo xam ne ñu ko doon def. Waaye yow ñu ne wala tu'minu, bu leen gëm, illaa liman ndere ñeel ki nga xam ne tabia topp na diinakum seen diine de. Waaw, bu leen gëm ku topp seen diine. Lu am ñu ne nag fii wala tu'minu, bu leen wóolu ci seen secret, illaa ndere liman ñeel ko xam ne tabia topp na diinakum seen diine. Waaw, rawatina xam-xam yu wér yi nga xam ne muy ci seen téere ya, Tawraat ak Injiil, andi ko melokaan Yonent bi alayhi salaam nekk ca. Bu leen ci wóolu gaay yi, ndax su ngeen leen ko waxee benn dañuy mel ni yéen xam dëgg, wala sax ñu gën leen ba di ko layoo kera seen kanam borom. Wala tu'minu, bu leen wóolu wala bu leen gëm, illaa liman ñeel koo xam ne tabia topp na dina ko seen diine. Qul waxal ne innal huda, naka njub, hudallaahi muy njubu Yàlla de. Waaw, léegi nag loolu Yàllaa ko dugal ci diggante bi. Ñoom nag lu tax ñu ne wala tu'minu illaa liman tabi'a diinakum, an yu'taa, ñu bañ a jox ahadun kenn misla ma utiitum, lu mel ni liñ leen jox. Waaw, bu leen leen wóolu wala bu leen leen waxal, bu leen leen gëm ba di leen jox seeni secret ngir ñu bañ a am li ngeen am. An yu'taa, ñu bañ a jox ahadun kenn misla ma utiitum, lu mel ni li ngeen jox, wala sax aw yuxaajuukum, wala ñu layee leen ko inda rabbikum seen borom. Ndax su ngeen leen ko xamalee nga xam ne mooy dëgg, yéen ngeen nëbb ko, su àggee ca kanam Yàlla dinañ wax ne ah Yàlla ñii bañoon de ba ñuy bañ ñoom dëgg xamoon nañ, ndax wan nañu ko ñun dañ xam ne mandarga Yonent bi alayhi salaam daa ñëw seen téere. Su borom ne ko waxal ne innal fadla, naka mbaax ak ngëneel bi yadi lay mu ci loxo Yàlla, yuuti moo koy jox man yashaa ku ko soob de. Wallaahu Yàlla du fadli mooy borom ngëneel al azim bu rëy bi nga xam ne ku ko neex la koy jox. Waaw, qul fadla bi yadillah, ngëneel ak mbaax mu ci loxo Yàlla, yuuti moo koy jox man yashaa ku ko soob. Wallaahu Yàlla waasi'un aji yaatu la, alimun ku xam la de. Yaataay bi mu xam ne lépp loo xelaat rek am na ko, ëpp na lépp, waaye alim la lim moom ak nguur gi lim yaatoo, waaye ku ko xam la. Ci la ne yaxtassu mooy jagleel bi raxmati ci yërmandeem man yashaa ku ko soob. Yàlla mooy jël yërmandeem jox ko ku ko neex. Wallaahu Yàlla du fadl mooy borom ngëneel al azimu bu rëy. Léegi nag suñ seetloo li Yàlla wax nettali ko ci ñoñ téere yi bari na lool, ndëngte yi ñu def ak caay-caay bari na lool, waaye nag suñu borom ku màndu la, dafa wuteeg nit ñi. Nit ñi léegoo léegi ñu xam ci yow lu baax lu bari, waaye bu ñu demee ba xam ci yow safaan rek mel ni ku la mës a xamal lu baax. Yàlla nag defewut noonu. Te ay yi ñëw mu ngi wane ne ànd ak li xew yépp am na ci ñooñ ñu màndu, am na ci ñu am kóllëre, am na ñoo xam ne soo séqee ak ñoom leb dox seen diggante, loo leen lebal lu mu bari bari bari, donte ay milliards la danañ la ko fay te kenn du yëg. Waaye am na ci nag ñoo xam ne seen ak dëngte ak caay-caay yegg na ci benn dërëm, benn dara buñ la ko leboon soo sàggane balaa ñu la ko fay coono lay doon. Yàlla mu ne wa min ahlil kitaab yi, am na ci ñoom téere yi man koo xam ne in ta'manhu, su fekkee ne da nga koo wóolu bi xintaarin ci alal ju bëree bëree bëri ba toll na xintaar. Waxoon nañu xintaar borom xam-xam bu ñu koy firi, am na ñoo xam ne ñu ne 1000 dinaar ci jamono boobu, 1000 dinaar ci jamono boobu, jamono ji duñ ko mën a firi mooy ay milliards. Soo ko wóoloo yu addi dana ko joxe ilayka ci yow de, mooy dana la ko delloo ba mu sëkk. Loolu lu ko war a mooy màndu ak kóllëre. Waaye wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne in taamanhu, su fekkee ne danga koo wóolu bi dinaar wala bi dinaari, ci ab dinaar, benn dinaar xanaa benn dara ci misaal, laa yu addi du ko joxe ilayka ci yow illa ma dumta alayhi qaa'ima, lu dul ne dangaa sax di ko laaj, maa taxaw ci kaw boppam, illa ndere maa dumta fépp desuloo alayhi ci moom qaa'iman di aji taxaw. Lu waral loolu nag ñii wax loolu? Daalika loole bi annahum ngir naka ñoom qaalu dañoo wax ne laysa alaynaa déet ñu war fil ummiyyiina ci gaay yi nga xam ne benn téere wàccoon ci ñoom nga xam ne jàngu ñoon dara, te mooy yëféer Màkka yi, sabiilun benn yoon. Waaw, ñii Bàkkaar amul ci ñun buñ jëlee seen alal wala ñu lekk seen alal, lu ñu mën a def daal. Ba léegi am na ñu gëm loolu. Ci yahud yi am na ci ñoo xam ne lañ gëm mooy ñoom la Yàlla tànn, ñooy xarit Yàlla yi, ñooy population bi Yàlla gënal, nga xam ne ñeneen ñi bokk dañoo Yàlla dafa ne bind ñu nekk ay mbindaan, nga xam ne soo jëlee alalu jullit ñu woowee jullit ci ñun wala deram wala lu mën a doon, loolu dara doo ca war. Loolu sax ci arab yi yëg nañ ne am na ci ñoo xam ne bu ñu demee ci réewu tubaab yi gëm-gëm boobu lañu am, ñu ne ñi ay yéeféer lañu, seen alal yi dagan nañu di ko lekk, bakkan dañuy ñu sàcc seen alal ku këf di nekk, soo xam ne ñii daal ay kufaar lañu, du yoon. Wax nañ ne ci benn xare am na saxaaba bu ko def ci ñoo xam ne nekkuñ jullit waaye ahlu jizya lañ, waaye am na kóllëre bu dox seen diggante jullit ñi, ba taxalu déggoo dox seen diggante, ñu am luñ fa jël lu ndaw, Abdullah Ibn Abbas tere leen, ne leen lu waral ngeen di ko jël, ñu ne ah ñii de ay yéeféer ne ay ahlu kitaab, mu ne leen déedéet, ndax da ngay bëgg a wax comme li yahudi waxoon, laysa alaynaa fil ummiyyiina sabiil. Waaw, kon ñàkk a nekk jullit taxut yow alalu jullit yi dagan sa loxo, taxut nga mën koo sàcc wala nga mën koo jëw wala nga mën koo xas, lépp lu ñu la tere ci lu bon nga bañ koo def nit dañ la ko tere nga def ko am yéeféer. Su borom ne yaquluuna dañuy wax ala laay ci Yàlla alkadiba fen, wa hum te ñoom ya'lamuuna ñu nga xam ne li ñuy wax fen la, ndax amul fenn Yàlla wax lii, ndax doomu aadama bi ko Yàlla bind daf koo teral pour ku ko warmaal donte gëmul. Yàlla mu ne balaa anke manaw faa képp koo xam ne matal na bi ahdi ci kóllëreem, wattaqaa mu ragal Yàlla, fa inna Allah naka Yàlla yuhibbu day bëgg almuttaqin ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Waaw, kon képp koo xam ne lu mu mënoon a mel mujj na nangu kóllëre Yàlla bi ba pare mujj ragal Yàlla, su boobaa kooku ku ragal Yàlla démbam lu mën a doon nag ñu koy gëm. Yàlla mu ne inna lazina nag gaa yi nga xam ne yashtaruna dañuy jënd bi ahdillahi ci kóllëre Yàlla ak dalanteem wa aymaanihim ak seen ngiñ ya samanan njëg xalilan gu néew, nga xam ne ñoom dañoo doolante Yàlla giñu ne li Yàlla wàcce dinañ ko jël. Ndax fi ñu toll nii ci dëgg-dëgg kenn ku nekk dafa waat bi suñu borom ne alastu bi rabbikum, ñëpp a waatoon ne balaa, ñëpp d'accord nañu Yàlla yaay borom. Bi ñëwee nag am ñoo xam ne dañoo firi kóllëre googa nekk ci yoon wu leen neex, waaye nag ñi nga xam ne dañoo wàccoon ci ñoom dëlanteeg ñoom ne nañ ko jël, ñu kóllëranteeg Yàlla pour téye njàngale moomu, ñoo dem ba ci kanam ñu bàyyi lépp ngir àdduna. Su borom nag dànkaafu leen ne inna alladina gaa yi nga xam ne yashtaruun dañuy jëndee bi ahdillahi ci dëlante Yàlla wa aymaanihim ak seen ngiñ samanan njëkk xalilan bu néew, ulaa'ika yooyu gaa yi laa xalaaqa de cër lawum di leen ñeel fil aaxira ci bés pénc, wala yukallimuhum te du wax ak ñoom allahu Yàlla, wala yanzuru du xool ilayhim ci ñoom yawmal qiyaamati bés pénc, wala yuzakkihim di leen sellal, wala hum ñeel leen azaabun mbugal alimun bu métti. Ñu dañoo bokk ñi nga xam ne ñoom Yàlla benn cër, benn tiyaabu, benn yoon da jël leen ko ëllëg. Wala yukallimuhum nag miinul ne Yàlla du wax ak ñoom, déedéet, du wax ak ñoom waxu yërmande, waaye bu la ñu réglé foofu wax ak ñoom. Wala yanzuru ilayhim tamit nekkul ne du leen xool, mooy du leen xool ba mel ne du leen fàtte, kenn du jëflante ak ñoom, waaye bëtu yërmande la leen du xool. Wala yuzakkihim moom moo koy feddali yooyu yëpp, su ko dajee ci mbugal rek la ñu nekk. Yàlla mu ne wa inna minhum naka am na ci ñoom ñii di ñuy ahlu kitaab la fariqan ak kuréel boo xam ne yalwuuna dañuy lem alsinatum seeni làmmiñ bil kitaab yi téere bi wàcce ca ñoom, li taxsibuhu wala li taxsabuhu ngir ngeen njort ko minal kitaab yi muy bokk ci téere bi, wa maa huwa te déet loola minal kitaab muy bokk ci téere bi. Mooy dañuy lem seen làmmiñ, loolu mooy lan, kinaaya la ne dafa am luñ soppi yokk lu leen neex ci seen téere yi ne lii waxu Yàlla. Boo demee ba léegi ci téere yi ñu ngi wax ne seen téere la, lu bëree bëri bëri bokkut ca, waaye seeni borom xam-xam wala ay kàngam, am na benn buur bu ñu nettali ñu koy tuddee Constantine, wax nañu ci ay jamono lim ci yokk kenn xamul nu mu toll, tabaxal leen ay jaamukaay Yàlla yu bëree bëree bëri, waaye dugal ci lu ko neex ci biir téere. Su ko defee wax ne nag lii yëpp waxu Yàlla te fekk la cee waxu Yàlla lu néew la. Léegi mu am ci ñi ñuy wax jullit tamit benn ay Alxuraan nga jël ko di ko taawil di ko taawil di ko taawil ba li gaa yi bëgg yëpp ci penc bi nga daganal leen ko dem tëdd.
Waaw, Yàlla man am na ci de. Wa yaquluuna, ñuy wax ne huwa loolu min indillahi, mu ngi bàyyi ko ci Yàlla. Yàlla mu ne wa maa huwa, ta déet loolu, min indillahi, mu bàyyi ko ci Yàlla de. Wa yaquluuna, dañuy wax ala laay ci Yàlla alkadiba fen, wa hum te ñoom ya'lamuuna, ñu nga xam ne li ñuy wax ay fen. Yàlla nañ suñu borom musal. Yàlla mu ne maa kaana jaaduwut, nekkut li basharin ñeel ab mbindeef an yu'tiyahu jox ko allahu Yàlla alkitaaba téere wal xukma jox ko àtte wa nubuwata wala wa nubuwat mu jox ko ak nubuwa ak yonentu yaa su ma topp yaqulu muy wax li naas ñeel nit ñi kunu nekk leen ibadan jaam li ñeel ma min doon laa walif Yàlla de. Yàlla mu ne loolu moom munta nekk, musta am te jaaduwut muy am. Yàlla jël ab téere jox ko ab nit, jox ko àtte, jox ko nubuwa, muy woo nit ñi ne jaamu leen ma walif Yàlla, loolu munta nekk, musta am. Walakin waaye dañuy wax ne koonoo nekk leen rabbaaniyiin, di ay rabbaaniyiin. Rabbaaniyiin ñu wute, am ñu ko firi nekk borom xam-xam, nekk nit ñu sell, nekk nit ñu baax. Waaye li gën a yaatu rek rabbaaniyiin mooy da leen askanoo ci li Yàlla bugg ci def, waaye di bàyyi li Yàlla bugg ngeen bàyyi, te yëpp jaamu Yàlla tax. Su ko defee ngeen nekk rabbaaniyiin, nekk leen rabbaaniyiin ay rabbaaniyiin bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon ta'lamuun doon ko xamal kitaaba téere de. Waaw, sabab li leen Yàlla xamal mooy téere bii muy alquran. Su fekkee jullit ñi la ñuy waxat, su fekkee ñi nga xam ne ñoo jiitu woon mooy téere ba nga xam ne moom lañ wàcce woon ca ñoom. Wa bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon tadrusuuna daan ko jàng de. Dafa am ñu def tuallimuuna alkitaab, loolu riwaayatu Hafs moo ko jàngale. Su boobaa du wute bi maa kuntum ci sababu la nga xam ne nekkoon ko tuallimuuna daan ko xamle alkitaaba téere bay wàcce ci yéen. Wa bi maa kuntum ak ca la nga xam ne nekkoon nañ ko tadrusuuna daan ko jàng. Ci la borom xam-xam yi gisee ne képp ku Yàlla xamal téereem bii te di ko jàng di ko jàngale, dangaa war a nekk nit ku baax, dangaa war a nekk nit koo xam ne nitu Yàlla ngay doon. Waaye baaxoowuñ Yàlla xamal la téere bi nga di ko xam di ko xamle ba pare di jëfee leneen lu bokkut ak loolu, loolu lu ñaññ. Yàlla mu ne wala yaamurukum du leen digal mukk an tattaxidu ngeen jël almalaikata malaayika yi wa nabiyiina ak yonent yi arbaaban ñu nekk ay borom de. Waaw, Yàlla mu ne amul fenn foo xam ne ab yonent digle ne nañ jaamu malaayika wala ñu jaamu ay yonent. Yàlla mu ne ay yaamurukum ndax daf la ñuy digal bil kufri ci yéeféer yaa baada id antum gannaaw bi nga xam nekk ngeen muslimuuna di way gëm. Waaw, ndax ab yonent dana ñëw di leen digal ak yéeféer yaa gannaaw bi ngeen nekk ay jullit, loolu yonent du ko def mukk. Yàlla buy wax day wax ju leer ba mel ni jant bi, ndax kenn ku mën a ñëw ku mën a doon bu leen digalee ngeen jaamu lu dul Yàlla rek yéeféer la leen, yéeféer Yàlla leen digal. Moo tax su ngeen demee ba jamono lu leen waaye mën a digal lu bokkut ak jaamu Yàlla lam nañu digal tamit yéeféer yaa rek. Waaw, jaamu Yàlla rek la ñu sañ a taxaw digle ko ñu topp ko, xam ne ci Yàlla la bàyyi ko. Waaye jaamu lu dul Yàlla ak nu ñu ko mën a tuddee kooku yéeféer yaa. Su borom ne ci liwaat wane ne amul benn yonent bu mas a yónni. Xam nga moo tax Alxuraan suñ ko xamul bëri na léegoo léegi ñuy waxtaan di ñambas di waxtaan di ñambas ba ñambas yéen ñi ne jàpp ne lii du dëgg ay ñambas kese la, fekk te cosaan la dëgg kese la. Suñuy wax ci may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay mbaaxam, nit ñi di ci gàmm di ci wax léegoo léeg gàmm gi wala wax ji dañ koy tëggee noo xam ne am na ñoo xam ne ñu dem ba jàpp ne lii yëpp ay xaabaabal la. Waaye may yonent bi alayhi salaatu wa salaam lu ci nit wax nga xam ne ci ay bunti may la ko waxee rek bàyyi am na lu bàyyi. Su borom mu ne amul benn yonent boo xam ne mas na ko yónni ci benn ci tafsir aaya bi. Aaya bi ñaari tafsir am na ko te ñaar yëpp buñ ci mën a wax tamit dañ ci li ñu bëgg a wax da ciy dugg. Amul benn yonent bu mas a yónni lu dul ne jël na ci kóllëre ak moom ne ko su yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñëwee da nga ko gëm dëgg ko topp. Yàlla mu ne wa is ba nga xam ne axada jël na allahu Yàlla miitaaqa nabiyyiin kóllëraan ceeg yonent yi jiitu woon lamma aataynaakum ba nga xam ne jox naa leen min kitaabin ci téere wa xikmatin ak xikma. Su ma topp jaakum ñëwal leen rasulun ndaw musaddiqun boo xam ne dafay dëggal li ma maakum li nga xam ne moo ànd ak yéen. La tuminunna giñ naa ne Da ngeen ko dëggal, da ngeen gëm bii ci ma, wala tansurunnahu, da ngeen ko dimbali ànd ak moom. Yàlla bu waxee lu mu ne qaala, mu wax ne aqrartum, wala ci riwaayat aqrartum, ndax saxal ngeen lii may wax, wa axadtum, ngeen jël ala dalikum ci loolu isri, suma kóllëre. Qaalu, ñun ñëpp ñu wax ne aqrar naa, saxal nañu. Qaala, Yàlla mu wax ne fashhadu, seede leen loolu ne kóllëre la suma diggante yéen, wa ana maakum, man maa ngi ànd ak yéen, mina shahidin, bokk ñu ko seede. Xam nga loolu yéeme la. Yàlla mu ne seede leen, man sax maa ngi ànd ak yéen di ko seede. Dafa am ñoo xam ne ni ñoo wax ne wa iz axada allahu mithaqa nabiyyin, jamono bi nga xam ne Yàlla mu ngi jël kóllëre ci yonent yi jiitu woon, yonent bu nekk lama aataynaakum min kitaabin wa xikma, bi ko Yàlla joxee téere jox ko xikma, ne ko suma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum, yonent bu mun a ñëw dafa war a dëggal yonent bi ko jiitu woon, wala ñu yonent bu ñëw nga xam ne lam andi dafay dëggal li jiitu woon, kon ki mujj a ñëw dafa war a gëm ci jiitu woon. Waaye suñu waxee loolu tamit, yonent Yàlla Aadama ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo mujj. Kon ñoom ñi jiitu woon ñëpp, kii nga xam ne moo mujj ñëw andi li ànd ak lañ la nga xam ne ñoom day dëggal lañ amee woon, kon ñoom ñëpp dañ ko war a gëm. Beneen firi bi mooy Yàlla daf ne bépp yonent boo xam ne jox naa ko téere, bépp yonent boo xam ne jox naa ko xikma, jaayante naa ak moom, kulorante naa ak moom, ne ko yonent bu ñëwee sa gannaaw lam andi ànd ak li dëggal li nga amee, yow mi nga xam ne yaa ko jiitu na nga ko gëm dëggal ko. Kon yonent yëpp su fekkee ñoo jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi andi luy dëggal li ñu andi woon ñëpp, kon ñoom ñëpp dañ ko war a dëggal, dañ ko war a gëm, te suñu fekkee moom dañ ko war a topp. La tu'minunna bihi wala tansurunna. Loolu moo tax borom xam ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën ci yonent yëpp. Bi diine ñëwee ci la folli bépp diine, ndax diine mooy diine ji nga xam dafa dëggal lépp lu yonent yëpp andi woon, te ñun ñëpp seede nañ. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Loolu jiitu woon. Su borom mu ne fashhadu ana ma'akum mina shahidin. Yàlla mu ne fa man tawalla, képp koo xam ne dëddul nag ba'da zalika gannaaw loolu, fa ulaa'ika yooyu gaay hum ñoom alfaasiquuna ñooy saasaay de. Waaw, gannaaw ko léegi nag ku ñëw def leneen nag ab saasaay rek. Yàlla mu ne fa xayra diinillaahi, ndax leneen lu dul diine Yàlla tabghuun moom nga ñu sàkk, ndax da ngay jël leneen lu bokk sa diine Yàlla jël ko di ko jaamoo Yàlla, wala wute ñeel na Yàlla, wala ngir moom aslama la wommatu tuub jébbalu man lépp loo xam ci samaawaati mu ci asamaan wala ardi ak suuf, tawaan ci cowe li ñu waxee ci coobare wa kërhan ak ci force. Yàlla mu ne lépp lu nekk ci asamaan ak suuf dafa jébbalu. Am na ñoo xam ne dañoo jébbalu ci coobarewu, am na ñoo xam ne by force lañ jébbalu, ndax amul lu Yàlla bind lu dul ne am na ci boor boo xam ne by force dangaa nangu ne Yàlla mooy sa Yàlla. Waaw, ndax doyoon na rek nga nangu ne Yàlla mooy sa Yàlla, mooy ne dund mënoo ko amee ci lu dul sa moom. Parce que borom wax ne wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayy, lépp luy dund def nañ ndox muy sababam, lu ci nekk soxla woon ndox, ñu xam ne su amul ndox du dund. Loolu rek dana wommatu ci Yàlla. Waaye nag am na ci mbindeef ñoo xam ne dañoo nangul Yàlla ci coobarew. Doomu aadama yi fa la feeñee, bi nga Yàlla bindee jox leen kàttan, jox leen xel, jox la man-manu mën a gëm, jox la man-manu mën a féttarlu, toog ci pénc mi faale woo dara, waaye nga wommatu Yàlla dina digal ngay def, di la tere ngay bàyyi. Loolu coobarewul, loolu mooy jaamu Yàlla bi gën a foor. Yàlla mu ne wa ilay ci moom turja'uun ngeen dellu ñëpp. Qul waxal yow yonent bi ne amanna gëm nañu billaahi ci Yàlla, wa maa ak la nga xam ne unzila wàcce nañ ko ala naas ñun de gëm nañu, wa maa ak la nga xam ne unzila wàcce nañ ko ala Ibrahima ci Ibrahim, wa Ismaila ak Ismail, wa Isxaaq ak Isxaaq, wa Yaqub ak Yaqub, wal asbaati ak seen sët ya, ñu ne mooy jiiri banu Israil yi nga xam ne motoon nañ 12, gëm nañ ñëpp. Wa maa ak la nga xam ne utee wàcce nañ ko mu wala utee jox nañ ko Musa wa Isa ak Isa wa nabiyuun wala wa nabiyuun. Waaw, ndax njàng mi moom buñ ci am benn problème, Muuse wala Isa am nañu bëri yoo leen jàng, Warsh mooy wax loolu, su dee Hafs la ñu ne Musa Isa wutu dara. Wa nabiyuuna Warsh ñoom lañu jàng, su dee Hafs wa nabiyuuna benn la amul wuute. Wa nabiyuuna wala wa nabiyuun ak yonent yi min rabbi nga xam tukkee nañ seen borom, laa nufariqu du ñu tàqale bayna ahadin diggante kenn minhum ci ñoom de. Waaw, ñëpp ay yonent lañ. Wa nahnu ñun daal lahu ñeel ko muslimoona way womata lañu.
Nañu ci kanam Yàlla, jébbalu nañ ci kanam Yàlla, nangul nañ Yàlla. Soo borom mu ne wa man yabtaxi ku sàkku xayra al islaam lu dul islam diinan ci diine falan yuqbala duñ ko nangu min ci moom de. Borom bi subhanahu wa taala mu ne bu ëllëgee koo xam ne dafa sàkku leneen lu bokk ak diine islam doon ko jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Wa huwa moom fil aaxirati kere bés pénc minal xaasiriina bokk na ci ñi nga xam ne ñoo perte. Waaw, Yàlla mu ne kay ba naka yéex di lay ginde allahu Yàlla qawman nit yoo xam ne kafaru dañoo weddi baada imaanim gannaaw buñ gëmee, wa shahidu ñu seede ne anna rasula naka yonent bi xaqun dëgg la, wa jaahum ñëwal leen albayinaatu ay yu leer. Yàlla mu ne koo xam ne Yàlla da koo gindi mu am ngëm Yàlla, seede ne yonent bi dëgg la, ay lay ak leer dalil yu leer nañu dikkal ba mu leer ko ba mu nekk mu bàyyiwaat gëmatut weddi, kon nu ko Yàlla di gindaate? Mu ne wallaahu Yàlla laa yahdi du gindi al qawma nit az-zaalimiina ñi nga xam ne ay tooñkat lañ de. Mu ne ulaa'ika yooyu gaay jazaa'uhum seen fay anna alayhim naka nekk seen kaw laanatullaahi rabbum Yàlla wal malaayikati ak malaayika yi wan naas ak ñi ñañ ñene mboole seen am su borom musal. Xaalidiina ñuy way sax fiihaa ci sawara, laa yuxaffafu def woyofal, duñu woyofal anhum ca ñoom al azaabu mbugal, wala hum déet ñoom yunzaruuna ñu di leen xool sax bëtu yërmande. Ah, loolu nag xam naa ne yéene koo xam ne jullit la gannaaw ga muy nekk yéeféer, Yàlla tëkk ko tëkk yii, ah dana doy waar. Su borom na mu ne illa alladina ndere gaa yi nga xam ne taabu tuub nañu min ba'di zaalik gannaaw loolu. Yàlla ku bëri yërmande la, nga xam nit ñi ñoo war a roy ci Yàlla de. Yàlla ku bëri yërmande, nit dafay lu toll ni koo xam ne xam na ne Yàlla mooy dëgg, xam ne Yonent bi alayhi salaam mooy dëgg, xam ne Alxuraan mooy dëgg, bépp lay dikkal ko ba mu leer mu gëm, ba mu nekk mu bàyyiwaat bañ a gëm. Yàlla na illa la jël taabu ñu demaat ba ci kanam bu tuubee su borom mu ne man ma jéggal leen. Kon doomu aadama bi nu war a def, doomu aadama yi ñuy jéggalante. Illa la dara gaa yi nga xam ne taabu tuub nañu min baadi zaalika gannaaw loolee, wa aslahu ñu yéwénal defaraat lañ yàqoon, fa inna laa naka Yàlla gafuur ku bëri jéggal la, rahim ku bëri yërmande. Yàlla moo nag mu ñëwaat dànkaafuwaat na inna lazina gaa yi nga xam ne kafaroo ñu weddi baada imaanihim gannaaw seen ngëm Yàlla, summa zaadu topp ñu dolleeku kufran ak wédd, moo ñoom tuubuñ de, waaye dañoo gën a bew, gën a wedd Yàlla. Yàlla mu ne ñoom nag lan tuqbala defu nangu mukk tawbatu seen tuub nangu ñun moom seen tuub moom duñ ko nangu. Ulaa'ika yooyu gaa yi moom ñoom addaaluun ñooy gaa yi réer yi ñuy sànk ñi. Yàlla tekki ne inna la ci nag gaa yi nga xam ne kafaru bi dinañu wa maatu ñu dee wa hum te ñoom kuffaarun yu ay yéeféer, falan yuqbala duñu nangu mukk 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 min ahadihim ci kenn ca ñoom milul ardi lu fees suuf zahaban ci wurus wala iftada donte jot na bii ca loola. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañoo nekk ay yéeféer ba pare dee nekk ay yéeféer, mooy daal dee ci yéeféer yàggul. Mu ne ñooñu bu ëllëgee lu tolloog suuf si yëpp ba mu fees, su fekkoon dañ ko am or bu ko joxe pour mucc, suñu borom mu ne du ko nangu. Bu ko joxe ca Yàlla jéggalu pour tuub, Yàlla mu duñ ko nangu. Xam na lu tolloog suuf si ba mu fees ak or, ku jot or mooy li gën a cher ci alal. Ku jot amagul xaalis bu am doole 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 ba àgg ci or, moomeel bu sell bu toll ni or amut. Fi doon ni doomu aadama bi am lu toll àdduna ni mu toll ba mu fees dell, mu fas yéene man ko joxe ko pour mucc, pour Yàlla nangul ko tuub. Ah, loolu day doon doy waar. Su borom mu ne ànd ak loolu yëpp nag loolu duñ ko nangu ca moom. Yàlla mu ne ulaayika yooyu gaa yi lahum ñeel ne azaabu mbugal aliim bu métti, wa maa lahum de di leen ñeel min naasiriina ci la kenn ku leen dimbal. Ko defee ay yi yu mat a bàyyi xel, rawatina ay bi mu dooree nga xam ne su borom dafay jàngale kóllëre, ay bor yu dox ci diggante nit. Nettali na Ñi nga xam ne ñooy ko téere yi. Loolu su amee, ñun ñi nga xam ne ñooy jàng tey alquran ñoo ci war a gën a jiitu, gën cee jële lesin. Ndax ju ñoon ne fi daanaka bari na jëflante yoo xam ne su jëfee nit ñi ñoo koy waral. Nekk nañu ci gaay yi jiitu woon. Loolu li ko waral, li waral xista bi mooy doomu aadama pour soññ ko, même su demoon bay leb, mu xam ne amut, mu am yéene fay, néew na suñu borom seetaan. Doomu aadama su lebee am yéene ju sell pour delloo bor, delloo njukkal ko ko lebal, suñu borom dana ko dimbal. Ñu ne ci banu Israël dafa am benn waay boo xam ne dafa doon tukki, tukki ba jàmm, mu soxla xaalis bu bari, 1000 dinaar jamono boobu. Loolu jamono ji ku koy leb ku ne ñu lebal la ko rek, xamal ne am nga kër yu bari, am nga alal yu bëree bëri pour garantie. Bi ñu ko lebalee, waaja ne ko lu ñuy seede, ana suñ seede buy seede ne lebal naa la? Mu ne ko ah, fii de amul benn seede ku dul Yàlla. Ah, mu ne ko ah, Yàlla doyloo naa ko seede. Mu ne ko ndax am nga garantie? Waaye ne ko ah, garantie bi def ko gëstu su daa. Mu ne ko ah, xanaa ma jël Yàlla muy garantie. Ko Yàlla doy na ma garantie. Bu ko dem ñu joxante bés, tukki ba gaal la woon, ci gaal la tukki. Bi mu demee ba nga xam ne bés bi jege si na pour ñib bor bi nga xam ne lañ waxante woon fay gi jege si na, mu ñëw ci tefes gi fa war a dem, amul gaal, mu jaaxle. Ah, kii di dëgg dëgg laaj na ma seede, ma ne ko Yàlla laa am muy seede, mu doyloo ko. Laaj na ma garantie, ma ne ko Yàlla, mu doyloo ko. Waxtu dem, waxtu jot na nii, jege si na, te bor bii bés bi ñu waxante woon jege si na, léegi awma lu ma ko fay wala awma lu ko yóbbu. Ci la xool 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 xam ñu def, mu ne mu dem jël benn bant, benn matt, xar ko, jël xaalis ba dugal ko ba siil ko, wante bu mag ñu ko siilee ba nga xam ne ndox mi du ci mën a yegg. Ñu daal Yàlla maa ngi yéene lii muy nekk kóllëre boo xam ne day dellu ci borom. Wala bi mu tegee bant bi ci ndox mi, ndox mi di yóbbu bant bi, ngelaw di ko puus, di ko puus, di ko puus, dafa tef geneen tefes fa nga xam ne fa la war a wàcc. Tombeel kooku bés boobu mu ne dafa xëy pour ñàkk matt, dem di uti matt pour taxan. Bi mu ñëwee ci tefes gi rek yem ca matt, fekk moom bi mu koy dugal dugalaan ci leetar, leetar buy wax ngantam, wan ne xaalis baa ngi ci diw sàng ma ko moom. Kooku bi àggee xarmata bi gis luñ si ci biir muy alal, gis leetar ubbi, fekk waaja la moo bind leetar wane ne ñëw naa ci defes ci pour daw fay ci bor bi, waaye fekk awma gaal. Léegi nag ma ne comme Yàlla mi nga xam ne moom laa jëloon muy suma garantie, jëloon ko muy seede, maa ngi ko ñaan mu jottali ma lii. Waaye waa jëm ci loolu de, kooku bi nga xam ne jël na ko muy alalam, góor gi bi mu demee ba am gaal dafa jëlaat beneen 1000 dinaar ànd ak moom. Bi ñëwee ba agsi nuyuwante góor gi, baalu ko baalu boo xam ne wan ko ne ko daal tardement bi jéggi na dayoo, ba pare jox ko 1000 dinaar. Ndax moom lële doyloo na Yàlla sax, waaye sukkandiku wut ca, ndax mun na yegg mun na bañ a yegg. Bi góor gi ubbee la jëlee xaalis bi delloo ko, ne ko déedéet, xaalis ba nga yónnee woon suñu borom jotale na ko ci man. Foofu ñaari dem la ci nekk. Borom xam-xam yi ñu ci istinaaf ne nit ki su jaamoon Yàlla ba àgg ci yenn may, suñu borom di ko may yenn may ci biir, di ko won ci ay nelaw wala ci ay kii yooyu sax du ci sukkandiku, du sax bàyyi sariya. Ndax góor gi mënoon na doyloo Yàlla bi mu jëlee loola rek ne ah, Yàlla yeggal na ko, waaye déedéet. Moo tax ilham li gën a wér, ilham li gën a wér du hujja, nekkul dalil shari. Yàlla ilham na la dara sa biir néeg, mu am lu mu wuuteeg li nit ñi xam ci diine, loolu da nga koy téye sa biir néeg, da nga koy téye, da nga koy téye sa bopp. Même su dee façon jaamu Yàlla la, yow sañ nga koo jël jëfandikoo ko, waaye sañoo see forcé nit ñi. Su doon jëf ju baax la joxal nit lu baax la tamit, sañ nga koo gaaral koo xam ne bëgg na ko jël, waaye saa yoo xam ne ñëw na xaw a wuuteeg li ñu xam ci diine rek, boobaa yow doo ko jël. Su borom nag soññaat ñu ci dimbalante. Yàlla mu ne lan tanaalu, du ngeen am mukk al birra mbaax, al birra mbaax te jiituwoon na Alxuraan dafay rabbulaan. Laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib walakinna birra man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati wal kitab wan nabiyina wa atal mala ala hubbi bahja wal muufuna bi ahdihim. Léegi fii muy fajaliwaat ne mbaax ak ngërmande du ngeen ko am hatta tunfiqu, lu dul da ngeen ne dépassé mimma tuhibbuun, ci li ngeen bugg.
Mimma nag am na ñoo xam ne dañ koy firee alal, waaye ëpp na loolu, ndax min gi tabiid la, maa gi mawsul la. Min ci maa la nga xam ne am ngeen ko tuhibbuun di ko bugg, ñu xam ne alal la buñ firee xaalis wala kàttan la wala xam-xam la wala xalaat la wala lu mën a doon, waaye na bokk ci la ngeen gën a bugg ngeen di ko joxe. Yàlla na mu ne wa maa tunfiqu lépp loo xam ne joxe ngeen ko min shay'in ci mbir mu mën a doon, wa maa tunfiqu lu ngeen dépense min shay'in ci mbir mu mën a doon, fa inna laa naka Yàlla ji te loolu alimun lu aji xam ne loo joxe Yàlla xam ne. Su borom nag mu ne kullu taami bépp ñam kaana nekkoon na xillan di aji dagan li bani israila ci banu israil, amul ñam boo xam ne dañu ko tere woon, yépp a daganoon. Illa ma dara la nga xam ne xarama xaraama loolu na ko israilu israil. Na israil suñ ko waxee moo doon tur Yaqub, Yaqub turam moo doon Israil. Léegi nag ñun ñu tuddee ko, ñu koy askanale doomam yooyu, ñu ne leen banu Israil. Israil moom moo am lu mu xaraamaloon ci boppam, mooy illa ma xarama Israilu ala nafsihi, loo xam ne moom Yaqub moo ko xaraamaloon ci boppam min qabli njëkk an tunazzala ñuy wàcce ak tawraatu Tawraat. Am na xadis yi ñëw di ko leeral ne yonent Yàlla Yaqub alayhi salaam dafa feebaroon feebar bu yàgg. Bi feebar bi yàggee mu nidar yéene ne su ko Yàlla may wér dana seet li mu gën a bugg ci lekk ak li mu gën a bugg ci naan mu xaraamal ko ci boppam, yéene ci jaamu Yàlla. Xam nga ba tey day dëppoo nit ki joxe li mu gën a bugg ngir Yàlla, ndax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, ñaari mbir am: nga joxe li nga gën, li nga li foor, li nga gën a am, li nga gën a bugg, wala nga fegu ci li nga gën a bugg te Yàlla buggut ko, ñaari jaamu Yàlla. Wax nañu bi mu wéree li mu gënoon a bugg nekk gëlëm ci yàpp, waaye li mu gënoon a bugg ci naan nekk soowum gëlëm, mu xaraamal ci boppam lekk yàpp gëlëm ak naan soow. Loolu nekk seen biir continue ba Tawraat wàcc indi ay àtteem. Su borom ñoom nag bi ñëwee yahud yi li ñuy wax léegi dafa wuuteeg lii, ñoo am na yeneen yu ñuy wax. Su borom nag mu ne ma kullu taam bépp ko sama ñam kaana nekkoon na xillan di aji dagan li bani israila ñeel banu israil, illa ma ndara la nga xam ne xarama xaraamaloon na ko israil ala nafsi ci boppam, te mooy Yaqub, min qabli njëkk an tunazzala ñuy wàcce ak tawraatu Tawraat. Yàlla mu ne qul waxal leen faatu andi leen bi Tawraat ci Tawraat fatluhaa ngeen jàng ko, da ngeen ci fekk lii ma leen wax, in kuntum ne nekk ngeen saadiqin di way dëggu de. Yàlla mu ne Tawraat bi nga xam ne moo wéer, yokkuñ ca wàññuñ ci, mu ne su ngeen ko ñëwee bu ngeen ko àndee fekk ca lii. Yàlla mu ne fa man iftara képp koo xam ne daf fent nag ala laay ci Yàlla alkadiba fen min baadi dalika gannaaw lii, fa ulaayika gaay ñu azalimun ñooy fenkat yi nag. Waaw, ku fi wax nag leneen loo xam ne da nga koo jël wax ko Yàlla dagal na lii, Yàlla xaraama lii, te Yàlla waxu ko defu ko, su boobaa moom tooñkat ngeen doon. Yàlla mu ne qul waxal yonent bi ne sadaqa dëgg na allahu Yàlla, li Yàlla wax muy dëgg. Fattabi'u topp leen millata Ibrahim yoonu Ibrahim xanifan bi nga xam ne ku sell la woon, masta jaamu xërëm, wa maa kaana nekkutoon mina mushrikiina ci bokkaalekat yi. Yàlla mu ne inna awwala baytin naka njël bennu néeg boo xam ne wudi'a tëral nañ ko linnaas ñeel nit ñi, lallazi mooy néeg ba nga xam ne bi Bakkata mu ngi ca Makka, mubaarakan di luñ barkeel, wa hudan nekk njub lil aalamiina ñeel mi fi de. Néeg bi ñu njëkk a tabax mu nekk néegub Yàlla mooy Kaaba. Yonent bi alayhi salaatu salaam laaj ne ko ci xadis bu wér ne ko ana ban néegu Yàlla lañ njëkk a tabax ci kaw suuf? Mu ne leen Kaaba, baytullahi alxaram. Ñu laaj ko ban néeg moo ci topp, mu ne leen baytul maqdis, mooy néeg ba nekk Palestine bi yahud yi wax ne dañ koy nangu jamono jii. Mu laaj ñaata dox seen diggante, mu ne 40 at moo dox seen diggante. Su borom mu ne néeg boobu mooy néeg bu njëkk a Bakka nag tur la ci turu mag, dañ koy tuddee Bakka, di ko tuddee mag, di ko tuddee Umul Qura, di ko tuddee yeneen tur. Kon inna wala baytin naka njël bennu néeg boo xam ne wujjee tëral ni ko li naas ñeel nit ñi, la li mooy ba nga xam ne bi Bakka mu nga Makka, mubaarakan mu nekk luñ barkeel, wa hudan mu nekk njub lil alamin ñeel mbindeef yëpp. Fii nekk na ci néeg booba aayaatun ay kaawteef, waaw, bayyinaatun yu leer, bokk na ca maqaamu Ibrahim, mooy fa Ibrahima taxawoon ba muy tabax Kaaba. Ndax wax nañ Ibrahima bi muy tabax ba Kaaba gi tabax bi jóg jotatu ko, ci la jëli benn doj boo xam ne ci doon taxaw. Wax na ne ba tey bi tànk yi fa mu tege woon mu ngi ko marqué. Léegi nag li am mooy Place bi fi mu nekkoon dañ ko toxal ndax dafa sësoon ci néeg bi. Wax nañu Umar ibn Xattaab ci jamonoom gis na ne doj bi comme doju mag la, dafa sës ci tabax bi, te suñu borom li ñu jàngale mooy nit ki su ajee su wëree kaaba gi ba pare dafa war a julli foofa. Léegi bu fekkee dafa sës ci kaaba gi di julli, nit ñi di wër kaaba gi, su boobaa ñiy julli ak ñiy wër kaaba gi dana mujj dana jaxasoo lool, ba ñuy julli sax mën naa am du mën a julli, ndax kaaba gi léegoo léeg su koy wër danay xat-xat goo xam ne nit ñëwut a gën a da ngay julli foofu, mën naa am du ko nettali. Léegi ci lañ ko jël ci misaal, su fekkee kaaba gi mooy maay bii ma amee, dañ koy jël xëcc ko ba ci lu mel ne boori fent bi kanam ci mihrab bi nii, léegi teg ko nga xam ne ki wër ba pare dafay dem foofa julli fa, léegi ñiy wër moom continuer di wër. Loolu aaya bay naat ay leer la. Yàlla ma ne man képp koo xam daxaloo dugg na ko kaan day nekk amina di ko wóolu. Waaw, te loolu Yàlla ko dogaloon na. Makka moom la ko wër place bu mas a wóora di la woon yow balaa islam di ñëw. Yéeféer yi wala arab yi ñu daan dund dund koo xam ne famille bii jamono bu nekk ay doomam muy ay waxambaane, jamono bu nekk dañu naan firée fas ak fet, di lekk yàpp, di naan ay soow, nekk ay boromi kàttan. Su ñu yëgee ne beneen famille ngi fële ëpp nañ ko doole, dañuy xëy rek song. Fajar ngay jékki-jékki rek dégg ay fas, bu ñëwee raaf, lu ci fekkee alal jël, lu fekkee muy jigéen jàpp muy jaam, bu góor bu ñu fa jàpp nga nekk jaam di leen liggéey loolu. Ci loolu la doon dund. Wala Yàlla dogal nag ànd ak loolu yëpp, Makka moom dañ koo wegoon weg boo xam ne nit dana rey nit wala nit dana rey bàyyi nit, mu dajeeg moom biir Makka mu di ko xool te du ko wax dara, ndax war ma gi ñu war ma loolu Makka. Loolu Yàlla ko def. Moo tax ma yow man daxaloo képp koo xam ne duggoon na kàndee nekk am na di ko wóolu ci bakkanam, wóolu ci alalam, loolu xéwal la bu Yàlla def. Wallaay ñeel na Yàlla ala naas nit ñi xajul bayti aj néegub Yàlla ba de, man istataa képp koo xam ne atan na ili ci moom sabilan yoon. Ñu ne aaya bi moo farataal aj la, ndax suñu borom dafa tudd Màkka, tudd yenn ci jegoo ba pare door tudd aj farataal. Ndax su borom ci li muy digle bari na lu muy digle, dafa am lu muy dimbale doomu aadama bi ci sembu ndigal loola. Ba tax na ci ndigal yi saa boo xamee ne mbir dafa ñëw doomu aadama far bugg ko ci néeso, daanaka sariya da koy faral di noppi. Tey xam nga lekk ak naan farata la ci doomu aadama, waaye bi nga xam ne bakkan da koo bugg daanaka doo fekk Yàlla lu néew la koy digle wala benn yoon la ko digle ci Alxuraan rek, kulu wasrabu, lekk leen naan leen pare. Wàllu denc soxna ak yi ko ñuru bi ko biñ bindee doomu aadama ci bind boo xam ne daf koo bugg, daanaka islam day ñëw rek soññi ca ndànk rek noppi, ndax doomu aadama ca bindin boobaa moo cee wombatu. Su fekkee ne dafa am loo xam ne dafa xaw a bakkan da ko xaw bañ tuuti nag, ci lay ñëw di soññ doomu aadama di ko ci wan ay njëriñ yoo xam ne mu ngi ca biir doonte gisu ko ci. Moo tax aj suñu borom jiital ay ragaib day doon ñëw nag wa fartaal nañ aj ci nit ñi nag. Man istataa ilayhi sabilan, koo xam ne mën na ko sabilan tamit ci lañ déggee ne kon benn yoon la war. Moo tax Yonent bi alayhi salaam bi ñu ko laajee ne ko ndax aj, ndax dafa wax ne inna laa kataba alaykum hajja fa hajju, am ko ne ko ndax benn at la, mu noppi lu yàgg ba ci kaw mu ne ko déedéet, su ma ne woon waaw mu war te du ngeen ko man, kon aj benn yoon moo nekk farat. Moo tax sabilan Yàlla mu ne benn yoon. Wa man kafara ku weddi nag fa inna laa naka Yàlla ganiyyun aji woo man la, aji doy la anil alamin wala ci mbindeef. Koo xam ne li Yàlla digle da nga koo bañ, li Yàlla sant ñu gëm ko da ngaa weddi. Yàlla mu ne loo mën a am Yàlla soxlaalu la, sa weddi du wàññi Yàlla dara. Yàlla mu ne qul waxal yaa ahlal kitaabi, yéen ñi wàcce ci yéen téere, li ma takfuruuna lu tax nga ñuy weddi, li ma takfuruuna lu tax nga ñuy weddi bi aayaati laay ci aaya Yàlla yi, wallaahu te Yàlla shahidun aji seede la ala ma taamalu li ngeen jëf de. Ah, loolu de moom duñ ko mën a tontu. Koo xam ne mun la tiim jàkkaar la yow, loo mën a def mu ngi ko xam ba bañ ko di ko weddi. Yàlla mu ne qul waxal ne yaa ahlal kitaabi, yéen ñi wàcce téere ci yéen, li ma tasudduuna lu tax nga ñuy tere an sabilillah ci yoonu Yàlla, man koo xam ne amana gëm na, tabxuuna ngañ koy sàkku rek iwajan bugg mu dëng, wa antum te yéen shuhada nga ñuy seede ne lii ngeen def luñ tere la. Waaw, ñi nga xam ne dañoo sóobu ci yoonu Yàlla, yéen ñu joxoon leen téere bu bàyyi ko ci Yàlla ngeen xam ne ca nekk ba pare bugg a tere gaa yi ñu sóobu yoonu Yàlla, loolu ñaaw na de. Suñu borom mu ne nag wa mallaahu di Yàlla bi gaafilin mi aji sàggan amma taamaluun ci li ngeen jëf, lépp lu ngeen jëf Yàlla xam na. Yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu, E yéen ñi gëm Yàlla, in tutiu su ngeen toppee fariqan kuréel mi ne la jëm ci gaa yi nga xam ne uutoo joxoon nañu alkitaaba téere, yaruddukum danañ leen delloo baada imaanikum gannaaw seen ak gëm kaafiriin ngeen nekk ay yéeféer de. Wala mu ne muy tëndiku leen, am na ci ñoo xam ne su ngeen leen toppee ay yéeféer ngeen ñu doon. Loolu nag am na kuréel bu mu doon ci ahlu kitaab, ndax mooy kuréel bi nga xam ne bi yonent bi ñëwee dañoo bañ, waaye kuréel bi nga xam ne dañoo maandu ñoom bi yonent bi ñëwee dañoo nangu. Ñun moo tax moom yonent bi waxut woon ñoom. Yàlla mu ne wa kayfa takfuruuna, nag nga ñuy weddee, wa antum te yéen tutlaa ñu ngi jàng aleykum ci yéen ayatullahi aaya Yàlla yi, wa fiikum nekk na seen biir rasuluhu yonentum de. Waaw, Yàlla mu dafa dànkaaf woon saxaaba yi. Am na benn xista bu xorom bu ci bu yéem bu ci nekk. Benn bés bi aaya bi wàccee, saxaaba yi dafa dajale, yonent bi dafa dajale saxaaba mi alayhi salaatu wasalaam, ne leen ndax am na ku leen yéem ci mbindeefu Yàlla yi? Mën nañu wax ci beneen waxin, ndax xam ngeen ci gën a yéeme ci jaamu Yàlla yi? Saxaaba yi toog bu yàgg ñu ne malaayka yi. Yonent bi ne leen malaayka yi mun ñoo mooy Yàlla. Naka la ñu mooy Yàlla su nekk ci piiw Yàlla ba Yàlla bind nañ ci leeram? Mu xalaataat xalaataat ba ci tam ñu ne ko yonent yi. Yonent bi ne leen yonent yi naka la leen Yàlla tànnee jox leen téere, jox leen xikma, jox leen nubuwa, ñuy weddi Yàlla? Mu xalaataat xalaataat ba ci kam ñu ne ko ñun saxaaba yi. Mun la yéen saxaaba yi naka la Yàlla di wàccee téere ngeen jàkkaarloog moom, ab yonentu nekk seen biir ngeen di ko wéddi? Saxaaba yi toog, mu ne leen mooy ay nit yoo xam ne dañuy ñëw ay jamono mosuñ maa gis, dégg rek lañ def ba pare jot ay téere yu ñu wax ne ñii moo bàyyi ko ci Yàlla ñu gëm. Mu ne ñii ñoo ñii la seen mbir yéeme. Moo tax borom xam ne d'accord nañu suñu demee ba jamono jafe, ña nga xam ne ñooy jéem ci ngëm Yàlla ñoo ëpp daraja ci li Yàlla bind. Te loolu Yonent bi alayhi salaatu salaam seet na ko ci beneen jotaay. Moo tax doomu aadama bi léegi dafa war a xam moom position bi mu nekk mooy ban, ndax ñun ñu ngi fi di yéem saxaaba yi, waaye Yonent bi alayhi salaam ci kanamu saxaaba yi yéemu na ci ñun. Benn bés ñun mu ne leen kanaa yéemu leen nit koo xam ne benn yoolam, benn julleem day tolloog ay xare yoo xam ne saxaaba yi xare nañ. Gaa yi loolu jaaxal leen. Ñoom ñu ne saxaaba yi kanaa ci ñun lay bokk, ci ñun saxaaba yi doo déedéet. Loolu ay nit la yoo xam ne dañuy ñëw ci mujj jamono, fekk foo xam ne diine tumuranke na, mbaax jafe na, jikko yi yàqu nañu, tàggante not na, ñu gëm Yàlla topp Yàlla. Mu ne ñii benn julli buñ julli day tolloog ay yoolu saxaaba yoo xam ne saxaaba yi ñu koy. Lii xaddis yu wér la. Su ko defee yii day soññ nit ñi su jamono tumuranke li bon bon tasaaroo lu nit ñi sàggan, ñu jëm a téye ci li amee muy dëgg téye ko. Moo tax Yàlla wax ne wa kayfa takfuruuna, naka nga ñuy weddee, wa antum te yéen tutlaa ñu ngi jàng aleykum ci yéen ayatullahi aaya Yàlla, fiikum nekk na seen biir rasulu yonentum, wa man ya'tasim ku mooy billaahi ci Yàlla faqad ca dëgg-dëgg hudiya gindi nañ ko ilaa siraatin jëm ci yoon mustaqim wu jub. Waaw, koo xam dafa mooy ci Yàlla, dimbali ko Yàlla. Borom xam-xam bëri ñu ne mooy téere bi Yàlla bi jàpp ci diine islam ji, kooku moo nekk ci Yàlla. Mu ne yaa ayyuhal ladina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, ittaqullaa ragal leen Yàlla xaqa tuqaatihi dëgg dëgg ragal Yàlla, ragal leen Yàlla lu ngeen man. Fii nag am na ñoo xam ne ñu ne xaqa tuqaatihi dëgg dëgg ragal Yàlla doomu aadama yi mënuñ ko. Moo tax Yàlla wàccaa benn aaya fattaqullaa mastataatum, ragal leen Yàlla seen kéem lay kàttan. Waaw, am na dina déedéet foofu ma xaqa tuqaatihi jëm leen lu ngeen man rek ci ragal Yàlla. Kenn ku ci nekk na nga def ba mu leer sa diggante sa borom ne lii nga man, suba am nga xaqa tuqaati. Yàlla teg na wala tamutunna, bu leen nangoo dee mukk illa wa antum lu na yéen muslimuuna ay jullit ngeen. Lii mooy li ma waxoon tey. Suñu borom xam ne ne dee nekk ci loxooy doomu aadama bi, doomu aadama du rey boppam. Léegi su la Yàlla ne bul dee mukk lu dul nga nekk jullit, te mooy Yàlla mooy li mu la bëgg a wax mooy lépp loo xam ne bëgguloo dee fekk la te bu ci nekk. Waaye mu ngi waxaat ne képp koo xam ne mu ngi ci ak ngóor yi ak góorgóorlu ak jaamu Yàlla ci la koy dee fekk. Ku Yonent bi alayhi salaam feddale kon ne man maata man aasha ala shay maata alayhi wa man maata ala shay bu'isa alayhi. Koo xam ne dund na ci mbir mu dëgg ca moom ci loolu lay dee, nit ki lu mu dee ci lañ koy def. Su ko defee loolu lu mat a bàyyi xel, moo tax góorgóorlu dafa baax. Yàlla mu ne wa'tasimu mooy leen téye leen jàpp bi xablin ci buum wala bi xablillahi ci buumu Yàlla bi jameen ñun ñëpp, mooy alquran ji, diine Yàlla ji, téye leen ci donc ci moom dëgg. Wala tafarraqu, bu leen tàqalikoo de. Tàqalikoo nag dafa am ñaar. Tàqalikoo bi ñañ mooy bi nga xam ne dafay andi xuloo, xeexoo, saagawante, waaye bokkut ak tàqalikoo bi nga xam ne Ci wuute gis-gis yu ndaw lay doon ci jëfin. Kii bi jullee teg loxoom ci dënnam bi, kii dee wàccee loxoom, ndax kii ni fii la ko jëlee ci yonent bi, kii jëlee ko ci yoon wala ci yonent bi, yooyu du dara, yooyu du tàqali ko. Kii buy julli, julli gi nii la gisee ci misaal, boo rukkee li ngay wax wala ba sujjóotee li ngay wax, kenn gis leneen, yooyu du tàqali ko. Waaw, tàqalikoo gi nga xam ne da ngeen tàqaliko ci cosaan yi, ngëm Yàlla, gëm yonent, gëm téere, yooyu nga xam ne moom dañuy tàqaliko lépp, loolu lañ tere. Yàlla mu ne waskuru, fàttaliku la ni'matallahi, xéwalu Yàlla, aleykum ci seen kaw, aleykum ci yéen, is ba nga xam ne kuntum nekk ngeen aadaan da doon ay noon, fa àllafa mu boole bayna qulubikum seen diggante xol yi, fa asbaxtum ngeen mujj bi ni'mati ci xéwal ixwaan di mbokk. Loolu saxaaba yi ñoo ci gënoon a feeñ. Aws ak Xasraj yoo xam ne ay noonu la ñu woon, jamono bu nekk ci xeex lañ dëkkoon. Alquran wàcc, ñu mujj nekk benn xarit, nekk benn famille, nekk benn société di dimbalante. Yàlla fàttali leen. Su dee ñun ñii la tamit, suñuy maam yi maam suñu saa fàttali ko ay ceddoo la ñu woon rek, ñii nekk ci lii, ñii nekk ci lële, xeex ak xuloo doxoon seen diggante. Bi islam ñëwee, ñoom ñëpp ñu bokk nekk benn keppaar. Kon fa asbaxtum ngeen xëy bi ni'mati ci xéwalu Yàlla bi ixwaanan di mbokk. Wa kuntum nekkoon ngeen ala shafa xufratin ci pindu pax, mooy ci cet pax, mina naari ci sawar. Shafa nañ ko firee nii, su fekkee pax mi nekk nga ñëw ba ci cat bi. Yàlla mu ne bi ngeen nekkee ci wuute boobu noonu ngeen meloon ci sawar. Fa anqadakum mu daal dina xettali minhaa ca pax moomu. Kadalika naka noonu yubayyinu lay leerale allahu Yàlla lakum ñeel leen aayaat yi ay aayam, laallakum xëy na yéen tahtaduna ngeen mën a jub. Lañ fàttali seen démb. Yàlla mu ne wal takun na nekk minkum ci yéen ummatun xeet boo xam ne yud'awna dañuy woote wala yad'uuna dañuy woote ila alxayr jëme ci mbaax. Faw na am kuréel ci yéen boo xam ne dañuy sakk seen bopp ci woote jëme ci mbaax. Wa ya'muruna ñuy digle bil ma'ruf ci lu baax, wa yanhawna ñuy tere anil munkar ci lu bon. Yàlla mu ne ulaayika yooyu gaay di hum ñoo al muflihuna ñooy texe ñi. Yàlla mu ne xam nga fii am na benn xadis boo xam ne wala beneen aaya, falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifa, boo xam ne ni ñu koy firee ak ñenn ñi ñu koy firee dafa wuute. Waaw, li ñu gëm mooy ci aaya bii li ëpp ci nit ñi mënuñoo nekk ay borom xam-xam ak ay jàngalekat. Déedéet, li ëpp ci nit ñi dañu nekk ci yeneen soxla yi gën nit ñi gën a soxla woon. Ci misaal foofu ay métier la ñu am, ci ay liggéey la ñu nekk, ci ay business la ñu nekk. Waaye dana am kuréel goo xam ne moom dana fexe lu nit ñi nekk ci lu ñu wutee, dana fexe moom lañ soxla ci diine, ñoom ñooy dem xam lu ji ko, bu ñëwee di ko xam ne ñu xam ne ñooy jaayante jamono bu nekk di fàttali nit ñi di jëflante ñoom lu baax ak lu bon. Waaye nit ñëpp moom mënuñoo maase nekk borom xam-xam wala nekk ay nit ñoo xam ne ñu diggale dem. Loolu dégg la ci aaya bi, ndax moo tax ñu ne fa lawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifa, comme nu ñëwee duut ne dañ naan na am ñu dem comme li yatafaqahu fi diin wala yunziru qawmahum idaa raja'u ilayhim, mun naa am ñu dem ci ko ba ak ci foofu su jàppee mu gën a nekk munaasaba. Su borom mu ne wal takum na nekk minkum ci yéen ummatun xeet boo xam ne yad'uuna dañuy woote ilal xayri ci lu baax ci yiw, wa ya'muruuna ñu digle bil ma'ruf ci lu baax, wa yanhawna ñuy tere anil munkar ci lu bon. Wa ulaa'ika yu gaa yi ñu al muflihuuna ñooñu tax ñi de. Wala takunu bu leen nekk mukk kalladina comme gaa yi nga xam tafarraqu dañoo tàqalikoo woon, waxtalafoo ñu wute min baadi ma jaahum gannaaw bu leen ñëwalee albayinaatu aaya yu leer. Wa ulaa'ika yu gaa yi lahum ñeel leen azaabun mbugal aziimun mu rëy. Waaw, yow bis ba nga xam ne tabyaddu dana weex fur wujuhun ay xar-xaram ngir ragal Yàlla, wa taswaddu dana ñuul kukk wujuhun yeneen xar-xaram ngir ay kàccoor. Yàlla mu ne fa amal lazina gaa yi nga xam ne su waddat dafa ñuul lëndëm wujuhum seen xar-xaram ya, dañu leen wax ne ak kafartum ndax da ngeen weddi woon baada imaanikum gannaaw seen ak gëm. Fa zuqu mos leen al azaba mbugal bi maa kuntum ci sababu la ngeen nekkoon takfuruun daan ko weddi Yàlla. Wa amal lazina nag gaa yi nga xam ne yaddat dafa weex wujuhum seen xar-xaram ya, fa fii rahmatillah ñoom ñoo nekk ci yërmande Yàlla, moom ñoom fiihaa ca ajana ya xaaliduuna way sax lañu wala ci yërmande ga lañu sax. Yàlla suñu borom boole. Am na ñoo xam ne dañuy dégg nag su alquran waxee nii xar-xaram yu weex, xar-xaram yu ñuul, ñu jàpp ne affaire ñuul ak weex affaire arabe ñu ko ñuul. Déedéet, ci culture, ci waxin doomu aadama yi sax nu leen bindee. Ñun nit ñun la gis ngay xas ni ki na ko yow sa xol bu ñuul nga amee, Loolu ci xam nu ko mën a waxee, benn gisin rek la. Bi nit ñi amee gisin woo nag, alxuraan su ñëw dina misaal, daf leen misaal ca nañ déggee. Waaye am na ñoo xam ne dañ jàpp ne alxuraan dafa ñëw di wane ne di ko weex moo gën a déedéet. Loolu alxuraan jàngalan ci ay yu wóor ne weex ak ñuul moom jotewu ci gën naan dara. Yàlla dafa wax ak mandarga yu wane nit ñi texe ñi ak mandarga boo xam ne nit ñi texaat yi, mu jàngale ko ci nit ñi niñ baaxoo di déggee. Ndax da ngay dégg ñu ne ci de xol dafa weex taal, te ñun ñëpp ay nit ñuul lañu. Loolu waxin suñu borom nag mu ne tilka loolu ayatullahi, ay aaya Yàlla yoo xam ne natluha, ñu ngi koy jàng alayka ci yow yonent bil xaq, ci dëgg di la ko nettali. Wa ma laahu déet Yàlla yuridu mi bëgg zulman tooñ lil aalamiina ñeel mi dégg. Waaw, yooyu ay aaya la yoo xam ne ko Yàlla jàngalee noonu la amee. Yàlla musta nangoo tooñ, musta bëgg tooñ. Kon dana leen nettali li xewoon ba ngeen xam ko, dana leen jàngal li ngeen war a jël, ngeen war a bàyyi li ngeen war a bàyyi. Kon danañ taxawani foofu di ñaan Yàlla mu ñu dëgg tax muy aaya 108 ci Ali Imran. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim.
بأنني.